Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, dellu siwaat nañu di leen nuyu, di leen siyaar, di leen ñaanal tey sàkku seen ñaan. Bëgg nu ànd ñaanal suñu kilifa, sunu Borom subhaanahu wa taala gën leen fee yàggal te defal leen ak wér, rawatina Cheikh Mouhamadul Muntaxa nu Cheikh Mouhamadul Bachir mi nga xam ne moo tooge jotaayu Xaadimu Rasul. Yàlla na sunu Borom tabaraka wa taala def mu yàgg koo tooge te yeggale ay naalam. Nu fas yéene andil leen tey julli Tabaski gi nga xam ne moom la ñu amal fii ci Touba Daarul Minan ci ndigalul Serigne Mouhamadul Muntaxa, xalif général des Mourides, yàlla na fi yàgg lool te wér. Ci njiital Serigne Muudu Abdoulahi Mbacke moom Cheikh Moustapha moom sëñ Basiru, feggoo ak kilifa yu bari ni ñu ko baaxoo defee. Tey jii di àllarba 10 fan ci weeru Tabaski wi, tolloog 21 fan ci weeru juillet 2021. Julli gi ni ñu ko baaxoo defee, bi ñu xëyee ñëw fii, kilifa yu bari yoo xam ne taamu nañu barab bi di fi jullee, nu ànd ak ñoom feggoo ak sëñ Mudu Abdoulahi Mbacke mi nga xam ne mooy imaam ji, nu julli julli gi ni ñu ko baaxoo defee. Nu sant bu baax itam nag bi nga xamee ne sunu Borom tabaraka wa taala dogal na bi waxtu wi jotee rek, Serigne Mudu Abdoulahi ñëw na nag ànd ak mbooloo mi ma lim ak ñi nga xam ne ñoom la ñu fekk ci biir jumaa ji, ñu taxawal julli gi, mu julli ñaari rakk yi ni ñu ko xamee. Bi mu noppee itam def na xutba bi ci arab, bi mu noppee itam mu teg ci ay ab dénkaane ci waxi wolof. Wax jooju itam di wax ju am solo joo xam ne mi ngi ko jëmale ci tàmbalee ay kàddoom ci ndokkeel mbooloo mi, sant sunu Borom subhaanahu wa taala ci fekk gën ko fekkewaat, waaye itam mu balu àq ñëpp te leeral itam àq ni mu sewee ak ni ñu ko war a toppatoo, yooyu yëpp leeral na ko. Ñaanal itam Sëñ Muntaxa sunu Borom yàggal ko fi te àggaleel ko ay naalam, waaye itam mu sàkku ñaan ci nawet bi, xamle itam njëlbéenu nawet gi, waaye nag sunu Borom rek moo jër a wóolu. Fa tabaarakallaahu daal di ñaan jéggalonte ak bokk yi. Kon nu déglu Serigne Modou Abdoulahi Mbacké.
Asalaamaaleykum mbokk jullit yi fi teew yëpp, ñu ngi leen nuyu, leen ndokkeel ci bis bi, ndokkeel mboolem jullit, di sant sunu Borom bu baax a baax ba ci fekk ngeen ko fekkewaat te ñaan fekkewaat ay ate ate at ci gannaaw sunu kilifa yi nekk sunu kanam ci wàllu diine jeeg wàllu aada ji. Leen balu àq itam nag rek ci tardement yeeg àq yi nga xam ne dox na suñu diggante. Ñaan suñu Borom balu nu jéggal, nu jéggalee mu dimbali nu te yërëm nu. Jamono ji xat xat na lool te bari na ay tiis ak yi ñu wattandiku, waaye yooyu yëpp suñu Borom rek moo ko wàcce te moo ci musle. Ñaan Yàlla musal te xettali nu te dimbali nu te gàttandu nu itam ci yërmandeem. Nawet bii ni mu tàmbalee xaw naa dala di xel, waaye nag Yàlla rek a mat a wóolu, mu mat a yaakaar, mu mat a wéeru itam. Nan ñaan suñu Borom rek xettali nu te gàttandu nu ci yërmandeem, yàggal fi suñ kilifa yi itam suñ kanam, dimbale leen bañ mën a dal xelum njaboot gi. Naal yi nga xam ne sëriñ bi Cheikh Mountakha naal na ko ci lislaam ak yoon Xaadimu Rasuul wii, yàlla na ko Yàlla dimbali, suturaal suturaal ba mu àggale ko te naan ko moom lépp rek. Jërë ngeen jëf, ñoo ngi sant ñëpp ci teewaay yi, di jiital kilifa yi fi teew. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Gannaaw boo xamee ne kàddu yooyu noppi na nag, la daal di dëgmal nag ci biir kër gi, daal di ren di am xaram nag, ñëpp daal di am ndigalul dellu, ndax noonu lañ ko baaxoo defee ci julli Tabaski. Ku ñëw ci julli gi da ngay teew ba xam ne ilimaan ren na nga soog a dellu. Bu ko defee nag kon dañuy delluwaat rek sant ñi nga xam ne ñoom la ñu àndal ci liggéey bi, ñu di ay jëwriñ yuñ ñu booleel, te naka jekk ñoom itam fu liggéey bi àgg rek Yàlla ak ñoom la. Ñu ràññi ci bàyyi. Ñoo ngi ñaan sunu Borom subhaanahu wa taala nu fekkewaat ko ay déwéni déwén ci barke Serigne Touba. Noo ngi sàkku itam ñu ñaanal Serigne Mountakha, sunu Borom gën ko fee yàggal, kattanal ko ba mu àggale yéene ji nga xam ne yéene na ko ci lislaam ak ñooñ lislaam ak yéene taalibe yi ci moom, sunu Borom àggale ko ci barke Serigne Touba. Seen mbokkum taalibe Omar Kane Balla Aïssa feggoo woon ak bokk yi noonu mu ko waxee. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.